Boo signéwul monogamie.
Mais Tati Rama, tey jii nii yaa ngi naan li nga xamante ne mooy jigéen ñi, yaa ngi da nga leen di blâmer parce que matuñu, góor ñi tamit matuñu. Nga njëkkee ci jigéen ñi. Mais est-ce que nekkul ne jigéen ñi ñooñu, am na ñoo xamante ne yëguñ ne sax takk nañ leen takk suuf? Xam nga amaan tey da ngay gis jigéen boo xam dañ koy takk. Mbokk yi ñëw, mbokk ku góor ki. Si mun nañoo indi mbokk, mun na indi keneen. Takk nañ ko si farata ak Yàlla ak sunna. Donc danaan am naa sama jëkkër, dina ko yóbbu si ay xaritam ak leneen, mais xam nga du ko yóbbu si jabaram. Du ko yóbbu si ay mbokk jabaram.
Bu ko ndeyam yëgee, baayam yëg ko, doonatul takk suuf. Man waxuma waxi jabar. Xam nga bu boobaa xarit lay indi wala ndijaay wala baay. Mën ngaa luye baay, mën ngaa luye ndijaay, ndax gis naa ñu ko fi def. Mën ngaa luye xarit, waaye ndey kenn mënu koo luye. Bu dee sa yaay ngi ni jonn mi ngi dund. jabar Yaay ko góor ki, baayam ni jonn di dund, bu ñu la takkee takk suuf di nga ko xam.
Yaay ku góor ki. Ndax du la yóbbu présenté la ko.
Waaw.
D'accord.
Ndax di nga xam yaay mbaa nga xam baay.
Dina ne ko ana sa yaay wala ana sa papa, ana say mbokk.
Jabar waxaale ma jabar. Ndax mën ngaa takk jabar sax, jabar ji nga njëkk a takk sa aaw wala sa ñaareel wala yaa xam lu mu doon. Ni la carrément wujju woow nga ma takkal, bëgguma ko xam. Na toog ci ruqam, ma toog ci sama ruq.
Waaw.
Kon kooku lijjantiwu
Bu dee loolu la kay, loolu nekkatul takk suuf.
Waaw, d'accord, déedéet, waxewuma foofu. Dama ni la mën ngaa luyee yaay, mën ngaa luyee ndijaay, luyee Papa, luye ay xarit, waaye yaay ak baay mënoo leen a luwe.
papa.
Bu fekkee dama ni ku jigéen ka dani bëgguma koo xam, yow ki ñu takk, yow lijjanti woo ko. Yow xam nga doo fa ne di lijjanti sa jabar.
Danga koy buñeeral.
Xam nga yow doo lijjanti jabar jamu takk teg ko ca kër ga, ndax faam nga muy faam.
Ah, wàccee la.
Faam nga muy faam.
Voilà.
Mais bu fekkente ni si yaayam a ngi dund, papaam di dund, te yóbbuwu la fa benn yoon ak koñ boo xamante ni si moom gox ba mu dëkk, yow boo ko ne damay dem béréb sàngam sax, mun la lan nga fa uti fi tam ni tëri.
Xaaral.
Yow di nga xam ni ki ka takk suuf la la takk. Waaw, ana lu ko fi jar?
Mais ku góor ki nag, maman.
Góor bu fekkee, xaaral may ma tuuti ma développé. Bu fekkente ni si góor dafa nopp jabaram mbaa mu ragal jabaram ba tax mu signé monogamie, waa na ca dee.
Moo xam.
Na ca yem.
Waaw.
Bu dee day doxaan ak di def yu kenn xamul, moo xam.
Na sa yem, mu bañ a takk.
Moo xam, mais amul droit di takk jigéen, di ko takk takk suuf.
Waa léegi bu waxee jigéen jooju ne ko dama laa bëgg a takk takk suuf nag.
Te am na-
Mu nangu.
Loolu laa la wax, moo tax man la jigéen ñoo jigéen ñoo manqué.
Jigéen jooju
Effectivement.
Jigéen ñooñu ñoo manqué, ñoom ñi ñu leen di takk takk suuf ak jigéen ni ko Yàlla cërale, ni ko Yàlla binde.
Ñu koy nangu. Laahi.
Super bu ne da ngay am sa kubéer.
Dëgg la.
Kenn ku ne am nga koo mën a àndal.
Dëgg la.
Waaye nopp nit ki ba tax mu proposé la takk suuf, nga daan nangu takk suuf ga ni xiim xiimaaral, bu ëllëgee ki sibir yéen a ngi wax lu am solo. Bakkan waru dàll la. Mën nga koo njëkk a dee, mën na laa njëkk a dee.
Dëgg la.
Bu doon yow yi ku jigéen ki, yow yaa ko njëkk a dee, say doom kon xanaa waa ji du leen reconnaître, indi leen ci ay bokkam, daan ni ñii kat samay doom lañ, maa takkoon seen yaay.
Dëgg la.
Waa doom yooyu kon loo leen bàyyeel?
Dara.
Bàyyoo loo leen ak gàcca, Bàyyeel leen ak coono.
da cee am wàll.
Bu fekkente ni si ku góor kee la njëkk a faatu, yow nga war a ñëw ca dëj ba pour muuru si, boo ñëwee kenn du la wekk, te jabar jam fa fekk day am déception. Waa kooku bu la waroon a taril 12 sànni la ko, est-ce que dana la taril benn?
Da lay jéppi ba du la taril.
Da lay jéppi ndax dana am mbetteel ñaari yoon. Dee gi nga xam ne ànd ngeen ba ngeen di xale ba doon mag, nga jur ay doomam, mu faatu, nga am naqar, am mbetteel ni ay Yàlla li tax mu def lii. Ñu naan déet na waay, ñu indi la jabar ju ñëw ni josum daal di muuru, indi doom yuy muskàllaf yu yori sikkim ak i jànka ki jeeg. Waa est-ce que di nga ñaanal kooka?
Waaw, dimbali ma.
Dina doy waar de.
Mais nañu waxante dëgg.
Sama
Jigéen ju fi nangu takk suuf manqué.
Waaye bàyyi ma.
Waaye góor gu fi nopp sa jabar wala nga ragal ko ba signé monogamie, ëllëg nga gis xale bu yori ans na tubaar fakàlla masala wala jongoma joo xam ne wuraan njaa konta polaire la di tëgal, nga daan ne xaaral ma dugg ci.
Doo ko defati.
Boo ci duggee nii dong lay demee. Du demee noonu.
Te sax nag ki nga xamante ne li nga xamante ne mooy justice itam dina si am yoon, parce que ku takk monogamie tey jii nii nga ne dangaa dem takk takk suuf, bis bu ko sa jabar yégee am na droit dem traîner na justice, te boobaa sa kaso sax xaj na si. Maman Jojo, dégg nga lu Tati Rama wax, yaa ngi ko doon jokkalanteeg moom nag. Yow lan ngay wax góor ñi Jël jigéen ñi balaa ngaa ñëw si jigéen ñi, ndax yow xam naa ne ñoom ñëpp ngay virij varaj, mais góor ñi nga xamante ne dañuy jël ragal seen jabar, seen aawo. Bon, parfois sa du doon ragal, parfois dañ koy rusa wala tiit ñàkk seen aawo, bañ ba ragal leen wax ne takk naa jabar. Ñu nekk nag di aye di dem, dinañ ñëwit ndax ci weeru koor lañ nekk.
Waaw.
Aye ndogu geeg kii gi di commencé di indi ay fen ak yooyu.
Xanaa xamoo góor. Li jigéen di bari pexe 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 pexe, góor a ko raw.
Moo ko pexe fuuf.
Góor mën na takk 10 jabar, kenn du ci xamanteeg sa moroom.
Mais maman jooju at dëkk bi xat na de.
Waaw, waaye dama lay wax rek pexey góor. Xam nga damay faral di wax ne kàccoor pexem du koy yem, ju koy kaane la yor di ci lor. Bu nàmmee xelam ba mu ñëw doyloo xalaatam tanaan ñaw. Yal nañu Yàlla musal ci góor gu kàccoor, baaxul. Mën na toj àdduna ñëw ne fegum te doo ci xam dara yow jabaram. Nañ ci bàyyi.
Meex sedd lay doon.
Ndox mu sedd muy baxali nen la ñuy doon. Ci góor ñi ma ko war a wax, am na ci góor ñoo xam ne nag du ñu def dara te waxtaanuñu seeni jabar. Parce que li may faral di wax, sëy complicité da cee am solo.
Naka dégg français.
Beneen bi mooy partager. Beneen bi mooy maanaam am na beneen bu ma waroon a wax. Maanaam
la communication.
Merci beaucoup, vrai sens du mot bi. Mooy communication. Gis nga lu Communication maa la raw.
Dama ko bëgg daal.
Lu communication amul, du dem.
Dëgg la.
Lu leer laa leen wax.
Liñ naan la base la base d'une relation, c'est la communication.
Fu leer laa ko Merci beaucoup. Dama ne la, tey ba ngay ñëw fii, boo communiqué wul woon ak kenn, doo fi toog, doo fi ñëw.
Dëgg la.
Suñ la tegtalul woon fi Sénégal set nekk, doo fi ñëw.
Bu ñu amul woon communication tey ji, duñ toog di def plateau bu neex bi itam.
Non, Su ma amul woon communication, wallaahi du ma toog jàkkaarloog caat wala ma toog di jàkkaarloog yow nii Rama.
Macha Allah.
Wala internet yi sax.
Rama pare. Communication mooy base loo gis ci àdduna. Rawatina sëy.
Dëgg la.
Sëy bu amul communication nag du dem.
Du dem.
Mbaa xam nga loolu?
Déedéet.
Sànq damay taxi bi ma dugg, dafa am benn waay ji, émission bu ma doon déglu, xaw ma ban rajo la. Waa ji woote daal ne ñiy jël téléphone, jigéen ñiy jël seen téléphone yu jëkkër yi. Imaam, ma bëgg oustaz, yaa oustaz nga wax xam loo ci wax. Kooku ne ko xanaa ngay xool téléphone am, muy xool sa téléphone, waaye yow it xanaa defoo ci sa téléphone jàmm.
Effectivement.
Gis nga góor, liñ naan bët bu naree wor day sew. Góor bu gumba bu ne la nañ sànnante xeer, dafa joggi ci xeer. Góor gu ci nekk ci dara, mën nga cee nekk ba dem ca ba jeex te sa jabar du ci xam dara.
Soo bëggul mu xam ci dara.
Soo bëggul mu xam ci dara. Te nag ñu bari noonu la ñuy def, dañuy takk jabar ba jur fay doom ba génn àdduna, duñu mës a xam ne mës nañoo am jabar ci àdduna.
Dëgg la.
Góor ñu koy def bari nañu.
Torop.
Góor gu ko ci def nag, bés dina ñëw di nga am daanu Yàlla fii, am ko fa la ñu jëm.
Ba pare da ngay da ngay sonal sax li nga xamante ne mooy Ñi nga xamante
Ku yebu bàyyi ci xel. Sa njaboot bi nga fi bàyyi. ñu jéppi la, jabar yi nga takk. Xanaa xamoon ne bari na fi góor ñu génn àdduna kenn ñaanalu leen.
Miraas sax problème lay doon si ñoom.
Bari na fi góor ñu génn àdduna, seeni soxna duñ leen ñaanal. Xam nga lan mooy tax jabar di ñaanal jëkkër wala jëkkër di ñaanal jabar? Communication. Ngeen nekk benn, di yëkkatandoo, di tëralandoo. Nga bañ a toroxal sa jabar bañ ko detteel. Yow nga bañ a toroxal sa jëkkër bañ ko detteel. Mais góor ñu ci bari tey, ndax ñun jigéen nag dañoo mën a muñ. Góor ñu ci bari bu ñu moytuwul, bu ñu deewee, waxuma la dinañ dajeek leneen de, mais Yàllaa leen di njëkk jéppi. Te ña ma ko war a wax, mais am na ci góor ñoo xam ne fii la leen Yàlla di teralee ndax nañu def jigéen. Am na tamit góor jigéen ñoo xam ne nañu def seeni jëkkër tax na bés bu ñu deewee ñoom it, bu boobaa dinañ dajeek loo xam ne duñ ko mës a nettali ci àdduna. Kon kenn ku ci nekk na xam waru garam def ko, surtout communication. Waxtaan wi day am solo.
Day mel ni comme taal bi rek, fu nekk lay kiiwee, lay xambee. Donc maman Jojo.